Suñu terrain, nos parcelles. Suñu terrain, Nos parcelles.
Suñu terrain.
Babacar. Babacar. Ana Babacar.
Ok, li mooy population bu Koutal ci commune wu Ndiaffate, arrondissement bu Ndiédieng, département bu Kaolack. Ñenn ci askan wi ñoo xëy tey di amal doxu ñaxtu mbirum suuf nag, problème mu foncier ci ay seen terrain yoo xam ne ñu ne commune bi di mairie bu Ndiaffate da ko luubal. Loolu la ñuy ñaxtu ni tey. Marche bi nag autorisé na ko par le sous-préfet de Ndiédieng, encadré par la gendarmerie, brigade territoriale de Kaolack.
Te luyaas dafa métti, munoo luwee ndox, fay ndox, fay courant, fay luyaas ba pare ne di nga dundal say doom, di nga jënd fourniture, di nga jënd fourniture, di nga toppatoo say doom ni nga leen war a toppatoo. Loolu mënta ne. Képp kuñ ko teg rek dafa fekk yenu woo ko nga xam li muy saf. Astou Ndiaye nag daf ñu koo teg 5 at yàlla ren ci weer bii bu dee mooy 5 at. Ñu di ko muñ, di ko muñ, dañoo mën a tuta muñ nag, ndax fépp fu ñu waroon a jaar jaar nañ fa ngir Astou Ndiaye jox ñu kër yi. Gannaaw mënatuñoo muñ nag, ñu taxaw fii jàkkaarloog yéen. Macky Sall mi nga xam na sotti, ndax Macky moo jiite ñëpp. Ragal nañ ni moom bu ci dugalee loxoom, ragal nañ ni bu ci Macky dugalee loxoom, ñun liñ yaakaar dinañ ko am. Ndax kër ndey, kër baay, boo buggee takk ñaareel sax doo ko takk, ndax doo am foo ko dugal. Da ngay dem di labar rek, labar rek ngay def, waaye doo takk benn yoon. Ba amul foo dugal doo takk. Dañoo bëgg nag nañu Astou Ndiaye jàppale, jox ñu suñu kër yi, ndax Astou Ndiaye bu faloo Koutal a tax. Koutal moo fal Astou Ndiaye. Ñun guddil nañ ko, bëccëgal nañ ko, oto bu ne yéeg nañ ko ndax moom, oto bu ne yéeg nañ ko ndax Astou Ndiaye. Kon Koutal bu Astou Ndiaye faloo warta des ginnaaw, te dañoo des ginnaaw côté Astou Ndiaye. Kër yi ñeent ña waaw, may leen ma tuuti. Kër yi 2000 lañ ko doon daggee. Borno bu ne 2500, borno bu ne man dagg naa ci ndax am naa ci kër yi. Borno 2500 la doon doon. Astou Ndiaye def ñëw def ko 7000, ñu nangu ko ndax bëgg kër, ndax kër ndey yi dañoo xat, kër baay yi xat, ñu nam nangu ji loolu fekk si Astou Ndiaye. Kër yi 2000 yi, man mii am naa ci kër. Kon xam na ne Koutal ku ne 2000 nga doon dagg am kër. Borno 2500 fay nañ ko, fayati ko. Astou Ndiaye ñëw mu ne Koutal 7000 la ñuy fay, ñu nangu ko, mosuñu koo xëccoog moom. Soo gisee ñu taxaw fii nag, mënuñoo joxe 7000. Buñ ci doon liggéey jàll nañ, am nañ ci lu ëpp loolu. Ñu dem tëdd ci, mënuñoo am leneen, mënuñoo am kër, loolu munta ne. Nañ ñu jàppale ci suñ kër yi.
30 et quelques millions.
Depuis 2017.
Depuis 2017 à nos jours.
Alors tey doxu ñaxtu ngeen def, su fekkee ne saafara amul, ndax am na beneen.
De toute façon, ñun fu mu nekk nii, nous sommes des républicains. On est une population disciplinée, mais fu mu nekk nii, en tout cas, on va user de tous les moyens légaux pour vraiment entrer en possession de nos parcelles. Parce que parcelles yi moom nañu ko bàyyi nii. Waaw. Bu fekkee Yàlla def na affaire yi sotti nii, tant mieux. Bu sotti nii aussi, on va encore toujours mettre.
Ñaata terrain la, ñaata borom kër la?
Bon, en tout cas, Koutal Wolof, ñeneen dëkk yi maîtriser wu ma ko. Mais Koutal Wolof, à ce que je sache, demoon nañ fa à plus de 700 parcelles. Yeneen dëkk yi nag xam maîtriser ma seen nombre.
Mais total financier bi moo toll?
Ça fait plus de 30 quelques millions. De bornage 3500 francs par parcelle. 35 000 francs par parcelle. Léegi ñu joxe ko depuis 2017 ba léegi nag, on court derrière ce truc là. Ñoom boobaa léegi saa ñu dem rek, ils jouent au dilatoire avec nous. Chaque fois ils continuent à nous promettre. Suñu demee ñu ne ah.
Ci wolof, waaw.
Saa yu ñu demee rek ñu ne affaire bi toll na fii, toll na fee. Mais ñun li ñu gën a jaaxal ci mbir mi mooy bi ñu jógee suñu xaalis yooyu, ñoom bi ñu ñëwee dafa am ñoo xam ne indaale nañ ay attestation, te attestation bi ñëpp a ko am. Am na ñoo xam ne joxe nañ seen xaalis, ñoom joxe nañ xaalis, reçu lañ yore, mais amuñ attestation. Ñoom nag ils avaient promis que saa yu ñëwaatee dinañ jox ñox seen attestation, mais boobaak léegi ñëwaatuñu.
Alors ñu amul façon correspondance bu ñu leen adressé wul. Déplacé wul nañ fi chaque fois et presque le dimanche de chaque mois dañuy tenir ay réunion, le premier dimanche de chaque mois. Léegi réunion yi, chaque réunion dañ leen envoyé ay PV, mais ils font toujours la sourde oreille. Ñun nag bi ñu demee ba seetlu ne fi mu nekk ni ñuy daal, problème bi mooy dañu fulaalu. Léegi nag ñu demoon ba bëgg a organiser marche comme bii, mais malheureusement problème Covid bi ñëw. Bi Covid bi ñëwee, on a sursis à tout. Bi sursoir bi restriction bi wàññeekoo nag, léegi ñu ne nañ relancer affaire bi. Bi ñu relancer affaire bi moo tax ñu ñëw toll tey ci problème marché bi. Marché bi nag mooy li ci bëgg mooy ñoom ñu jox nañ leen suñu xaalis, nañ ñu jox suñuy kër. Suñu kër yi ñuy kër yi kër les maisons traditionnelles là dañoo fees, dañoo fees. Fu mu nekk nii am na ñoo xam ne ils sont sous location, yaakaar ne bu ñu jotee seen parcelles yooyu ci lañ naroon construire, mais malheureusement jusqu'à présent ça tarde à venir. Ñun ku ñuy interpeller en premier nag mooy le président de la République. Président de la République na wax ci affaire bi. Il n'a qu'à instruire l'autorité compétente qui doit instruire la mairie Ndiaffate, mu instruire mairie Ndiaffate, ñu fexe mettre sur pied une commission chargée de la distribution de ces parcelles là ñu mettre la met ñu on la met sur pied le plus rapidement possible afin que ñu jot suñu parcelle.
Ban dëkk la ci Ndiaffate?
Koutal la fii, Koutal la, Koutal la. Am du benn dëkk nag. Parce que am na Koutal wolof.
Kër yu mag yi fees nañ dell. Kër yu mag yi fees nañ dell. Dañoo muñ ba sonn. Dañoo muñ ba sonn. Dañoo muñ ba sonn. Suñu kër la ñuy laaj. Kër yu mag yi fees nañ dell. Kër yu mag yi fees nañ dell. Kër yu mag yi fees nañ dell. Muñ nañ, muñ nañ ba sonn. Muñ nañ, muñ nañ ba sonn. Muñ nañ, muñ nañ ba sonn. Suñu kër la ñuy laaj. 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 Kër yu mag yi fees nañ dell. Suñu kër la ñuy laaj. Kër yu mag yi fees nañ dell. Suñu kër la ñuy laaj. Kër yu mag yi fees nañ dell. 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 Suñuy at ñoo ngi muñ. Suñu kër la ñuy laaj. Ay at la ñuy laaj. Suñu kër la ñuy laaj. Dañoo sonn ci kër baay. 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 Li ñu moom la ñuy laaj. Dañoo sonn ci kër baay. Dañoo sonn ci kër baay. Suñu kër la ñuy laaj. Dañoo sonn ci kër baay.